Fu mu nekk dëkk bi yëpp amuñu ndox. Forage bi nekk fi am na fi ay robinet, waaye ñetti robinet ñoo nekk ci biir dëkk bi nii. Ñaar robinet waaye ñoo fi ne. Côté bii yëpp benn amu ci robinet. Ñeenti kër yi nekk fële ci ginnaaw am bokkuñu ci. Léegi fu mu nekk ñu ngi ci jafe-jafe ndox. Fu mu ne nii ñu ngi ci loxo Yàlla rek daxaar. 10 femme ak 15 kër moo fi nekk ci biir dëkk bi, 15 kër, ñetti kër am ndox, waaw.
I am a man of constant sorrow. I've seen trouble.
Sànq ñu gis la nga yenn upaan, mel ni ki root bi dafa métti ci gox bi ngeen ne.
Waaw, metti na ci root bi moom, metti na ci gox bi ñu nekk torop sax, parce que fii bala ngaa am ndox da ngay sonn. Léegi teen ba lañ jóge, teen ba amul ndox, léegi la robinet bi tijji, ñuy soog a rooti.
Ndax léeg-léeg di ngeen toog bés lëmm doo leen am ndox?
Waaw, yenn saa yi ñu toog journée lëmm duñu am ndox, dañuy sonn torop, dañuy takk mbaam yi ñu soog a dem fële ñu wut ndox dëkk ba dëkk, te loolu dafa metti torop ci ñun jigéen ñi. Ah, bu ndox manqué ba manqué moom duñu am ndox bu baax, ndox bi day xonk des fois, danga koy segg ba pare door koo mën a naan, toqal ci tuuti eau de javel pour microbe bi mën a dee. Suñu doom yi des fois ñu socc, lu nekk mën na cee juddu daal, waaw.
In this world, I'm bound to ramble. I have no friend to help me now. He has no friend.
Problème bi foo ko natt wees na fa. Soo xoolee Tuuli moom mooy dëkk ba, à part Kër Moussa, Kër Moussa mooy dëkk ba gën a rëy avec plus de 3000 habitants. 3000 habitants ci benn teen fonctionnel. Nit ñi ci teen bi la ñuy fanaan. Boo gisee ndox mi, xool li ciy génn, xool rebord teen bi nu mu mel, xool xale yi nu ñuy kii nii. Donc vraiment des fois ay mala, ay biir yi daw lépp ngay gis ci dëkk bi. Ñàkk pexe, teen bi amul dara lu koy ub. Am na benn forage bi ñu gas fii à Suun, mais forage bi ñu ko gasee, tuyau yi ñëw na ba fii, mais tuyau bu mu ñëwee ba fii, wax naa sànq ne Tuuli moom mooy dëkk ba gën a rëy commune Kër Moussa, à part Kër Moussa ci chef centre bi. Léegi nag ñu bàyyi fi ñaar robinet, ñaar robinet te xool affaire yi, forage yi ba tey ubbeegut. Ñaar robinet boo xoolee lu muy représenté ci dëkk bi, 20 % ki dëkk bi lay couvrir, parce que 80 % ki dëkk bi yëpp duñu am ndox, jëriñ ci ndox mi. Donc vraiment loolu métti na si jigéen ñi yi root fii chaque jour ci teen, loolu métti na si ñoom trop trop trop.
Bon, jigéen dañuy dem ci teen ba, xam nga, dañ fa nekk ba ay presque minuit, 1 heure du matin pour ñu root, pour ñu am ndox quoi, waaw.
Gannaaw loolu, lan itam mooy seen problème?
Bon, suñu problème bëri na, bëri na, parce que fii amul dara, amul yoon. Bi nga ñëwee xam nga gis nga yoon bi ak ni mu mel, yoon bi baawul, ay xeer kese la daal ak ay pax, waaw.
Fu mu ne su ngeen bëggee jënd ceeb ak yooyu li nga xamante ne daal pour lekk la wala li ngeen di jëfandikoo, fu ngeen di jëm?
Bon, dañuy dem fii ba Pout. Yenn saa jigéen dañuy dox, nga xam nga 4 kilomètres sori na. Bon, jigéen dañuy dox wala ñu jël wala ñu takk suñu mbaam yi wala suñu fas yi ñu dem ba Pout. Xam nga yoon bawul te fas yi suñuy dem Pout dañuy xëcc xëcc bu méttee méttee ci yoon bi.
Ndax fii da ngeen di faral di seetaan télé ngoon?
Bon, ñun duñu seetaan télévision ngoon, mais yenn saa yi xanaa bu mas amee ñu jënd essence, xam nga, taal suñu groupe yi quoi, waaw.
Kon dëkk bi amul courant.
Waaw, dëkk bi amul courant, amul dara. Waaw, gis nga, amul ndox, amul dara. Fii dañ fay sampoon ay kii, ay solaire, mais solaire dañuy yàgg ba mënatuñuy dox quoi.
Kii de lay toggal añ. Waaw, dafa sibiru.
Lu ko jot?
Ah, feebar bi yàgg nag moom de, daaw ba ren.
Mu ngi am garab?
Ah waaw, dafa entré woon kees ba génn.
Kon su ngeen fi amee ku feebar daal pour mu faju, dafa ngeen yóbbu ko ba Thiès.
Ah, dafa kii fii ci case de santé bi lañ ko yóbbu woon. Ñu jàll ñu Pout, bu ñu eggee Pout ñu yóbbu ko jàllale ko kees. Foofu la doon fajow ba génn, waaye mu ngi am tan.
Fii nag ndax jafewu leen pour ngeen am li nga xamante ne moom ngeen di fajoo seeni mbokk yi tawat?
Ah, xaw na jafe de moom, parce que yenn saa yi dangay tëdd ba guddi, feebar bi attaqué la, doo am lu lay yóbbu, parce que yoon yi baaxul te xaw saret xaw na fi jafe, oto xaw na fi jafe.
Yenn saa yi boo mënee doxantu dangay dox dem, boo mënulee dox nag ñu fexe saret wala oto.
Ah, ku feebar ki ci boppam mu jóg dox.
Ah, boo ñàkkee pexe kay te mu mën a doxantu, fokk mu dox.
Kon ñuy ñaax ba tey ñi nga xamante ne ñoom ñooy autorités yi ñu bàyyi ñu xel ñun waa kaw gi. Waaye laata ñuy tàggoo ak yéen, dañ leen di jox benn élément di itam laaj bi nga xamante ne dañ ko tettal askan wi, di leen di laaj ndax lu jëm ci wàllu jokkalante ndax amuñu ci ay jafe-jafe.
Waaw, comme yooyu moom buñ ko soxlaa sax dañuy dem Pout fële. Yooyu moom day am. Waaw, day am, dañuy jokkoo ci lépp téléphone. Mais nag fii problème téléphone moom Tigo moo fi am problème moom, réseau am baaxul. Waaw, côté boobu moom dañ koo am fii trop trop trop. Ñoom bu ñu mënoon ñëw daal sampal ñu fi antenne daal moo gën quoi.
Kon itam xam ndax ci wàllu alphabétisation seen jigéen ñi yéen a ngi leen di permettre ñu mën a am tuuti xam-xam ci lu jëm ci wàllu.
Waaw, commencé woon nañ ko nag, commencé woon nañ ko at yële, mais daanaka dañ koo bàyyi. Waaw, parce que am na benn jigéen ju ne woon fii, moom moo si daan yëngatu, te temps yi daal gisatuñ mu siy yëngatu.
Ndax fii da ngeen di faral di jouer nawetaan itam?
Waaw, am nañu ñun fii zone 14 lañ bokk bu Kees. Zone 14 ñun dañuy football nawetaan.
Ndax itam ndaw ñi sëgam dañ ciy yëngu, ndax am nañu salle? Loolu booy laa ko laaj. Booy, am ngeen salle fu ngeen di feccee? Amu leen fii boîte bi nga xamante ne guddi wala ci vacances yi da ngeen fa dem fecc?
Non.
Yow léegi ci vacances yi lan ngeen di def?
Ah, dem tool waaw.
Yow vacances yi woo?
Déedéet.
Ban classe nga doon def?
Cinquième.
Kon yow vacances yëpp fi ngay toog?
Waaw.
Doo dem Dakar?
Ankay, après Korité laay dem. Fii neewul, amul ndox, amul courant, amul télé.
Voilà mbokk yi, kon ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax. Lii nag moo ne woon seen émission d'un village à un autre. Ñu ñëwoon fi nga xamante ne moom mooy village de Lène, ñu tëjee ko ci village de Touli. Village yooyu yëpp nag ñu ngi ci région bu Thiès. Ma am nag ci diggante gi xarit mu ngi may gëstu. Yow noo tudd? Noo tudd? Noo tudd? Sama jaam séeréer la nag moom, déggagul olof, foog ñu yóbbu ko Dakar mu xaw a dégg tuuti olof. Kon mbokk yi nii.